Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëgg ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moussa Sy dina Moussa Sy daat mu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xam te ñoom ñoo tawat yenn Yàlla fëgg seen bopp, ñi caa féete ginnaaw yéen neen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag, ñu ngi fii si Guédiawaye, fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Elton Diaz, l'enfant chéri de Waalo, l'enfant chéri de Dagana. Mu nekk xale boo xam te nag kenn du ko présenté kenn ci côté performance. Le 3 août bi passé ci combat Eumeu Sène Franc, muy bërki démb wala démb, mu def fa nag benn performance bu extraordinaire ci diggante moom ak ki nga xam te ne moom mooy Arma. Dañ ko bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar, champion.
Fatma, ñu ngi lay delloo siyaar, di la bëggee, di bëggee sa caméraman bi, di bëggee Kewel Info, di sant Yàlla, xam nga, julli si yonante bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa Waalo yëpp yëpp, gars yi Bokhol, Richard Toll, Dagana, Koylel, Rosso, rawatina ak fi ma dëkk waa Dagana. Maa ngi di sant bu baax, di sant sama waa koñ, waa Naataange, di sant sama waa gàll bi, xam nga, di sant ñu fi ne ñëpp, di bëggee Jackson bu baax a baax. Waaw, di sant sama gars yi, ñoom Laay Jaw, Cheikh Sarr, xam nga, Jibi Tukulóor, ñoom Cheikh Sëñ Mbacke ak Serigne sama rak. Maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar lu wér, waaw.
Bii nekk sa ñaata combat?
Sixième combat, cinq victoire, benn défaite.
Kan moo la?
Kii moom daan Ndiaga Fass.
Muy défaite bu la bett.
Waaw, par avertissement sax, waaw, mooy loolu.
D'accord, ci biir loolu nga jël ki nga xam te moom mooy Arma, ndax yow yaa moom pour nga am adversaire dafa métti, lu muy problème?
Waaw, adversaire yi ku doon wut rek, xam nga, da ngay wax ni lii ak lii, teg affaire palmarès wala lii, affaire yooyu, xam nga, affaire yi métti te combat bi jàmpoon na. Kon ma indil nu wax ma allemand fi ne ma leen baax na, damay sauver journée bi rek, loolu moom si dugal quoi. Bëggoon bëri si bisu mag bi pour wane sama bopp, wane sama talent quoi, loolu moo taxoon, voilà.
Ci biir loolu Elton, kon niñ koy waxee rek, dafa mel ni yow da ngay mbapat en même temps di bëri lutte avec frappe.
Waaw, man maa ngi si ñaar yëpp, damay mbapat sama dëkk, damay mbapat si dëkku séeréer, mais lutte en fra sans avec frappe bi laa gën suivre quoi. Sonoon sama sogo gars yi jàppale ma, jox ma si mbër yu siiw yi, waaw, ma bëri wane sama bopp, ndax loolu moo tax jóg quoi, waaw.
Combat bi ci côté préparation, donte Arma taxawul loon, mais ci côté préparation bi, état physique bi, nan nga def ba am ko?
Waaw, loolu moom si pare avant allemand, wax dëgg Yàlla, daaw saison avant moo tëj ba léegi ñu ngi entraîné, waaw, ànd ak sama waa ji Jackson. Avant saison bi tëj daaw août, man loolu entraîné 3 mois, ñëw ma am combat daan. Jackson amul combat, nu pare delluwaat, mu amaat combat, nu delluwaat. Saison bi duñ ko entraîné, wax dëgg Yàlla. Moo tax allemand bu mu ñëwee rek, xam nga, duñ ko préparé benn 3 semaines rek dem bëri ji. Wax dëgg Yàlla, su noonu une semaine sax du ñuy pare, ndax du ñuy wax mbër bu ndaw du préparé, day pare, ndax sa combat yi du diir ay un mois, un mois 15 jours. Moo tax ñun fu mu nekk rek ñuy entraîné, ndax xam ne defaguñ dara si làmb te bëgg nañu def dara quoi. Moo tax lu ñu koy may entraîné fas jom, waaw, def lu nu war quoi.
D'accord, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy combat bi tey. Arbitre bi sifflé, yaa ngi féete gauche, ki féete droite, donte su ma juumul combat bi dem ngeen VAR, ñu bërewaat ko. Tey lan nga ma mën wax ci première chute bi?
Waaw, premier chute bi, xam nga, man maa daw yóotu tànk bi, daw jël ko, mais jël bi baaxoon na, même man maa ko desee gëm quoi, bëgguma woon force balaa mooy sëtaxal. Dama kii njool la, mu rasu, xam nga, jéem a fàq, ma teg sama deux appuis jóg rek. Foofu arbitre xam naa ni dafa bëggoon lu gën a leer rek, moo tax dem VAR, lu dem VAR gisul dara, mu ñëw du bëre. Waaw, arrêt ma méb ko, dóor ko droite, mu dem ardo, ñëwaat, ma jëw jàpp ko, daan ko. Maa ko mën, maa ko ëpp doole. Xëy na gars yi ñoo ma doon wax teer rek, xam nga, may jël temps di may gars yi lu nu moom, mais allemand du maag moom sax, dëgg Yàlla du maag moom, waaw.
Nga bëree daan avec la manière ci journée bu toll noonu, instant bi adversaire yi nag?
Waaw, adversaire yi comme lu mu la wax rek, waaw, ay xeeru ngor yooyu bëgg naa bëre ak ñoom, waaw. Dëgg Yàlla, xeeru ngor moom laa bëgg a bëreel.
Xeeru ngor men doori de.
Waaw, moom laa bëgg, su ma ko amul am doomu jàmbur.
Ay Mais ñooñ saf nañ de.
Ñooy sama morom te ñooy. Wallaahi, te ñooñ sax maa leen mën. Xëy na làmb moo tere di nii rek, soo waxee ñun ñoo la ëpp combat, làmb du combat gu bëre. Làmb ay naataangool, gars yi bëgg ko dox ko mu taxaw.
Ok,
Mais ku may wutal combat, man bëgg sama combat bu baax, ñooñu laa bëgg a bëreel.
combat yu metti.
Waaw, ndax combat yu metti moo tax gars yi jox la si cër.
Elton nag, est-ce que di nga gis ku ñooñ dañuy xeex de?
Waaw, man loolu laa bëgg, xeex boobu laa bëgg. Man ragaluma xeex, ragaluma dóor, ragaluma ñu dóor ma, wallaahi.
Am Njaay indi Jóob, Ah pan pan.
Waaw, ndax man waaw, fi ma jógee dafa sore te li ma bëgg dafa bëre.
Ah LD duma dugg ci loolu.
Parce que fu ma jógee moo sore te gars yi duñ ma yaakaar, te man dama war a wane si làmb ji. Làmb ji sooy nekk di wut lu nooy, nu lay jox ku nooy ngay daan, doo dem fenn, da ngay yóotu ñu gars yi di daw, après yow nga wane sa bopp. Man tey su ma gars yi dama jox, nan ma jox ñooñu ma wane sama bopp.
D'accord, mais xeex dafa metti nag.
Waaw, loolu laa bëgg. Non, loolu laa bëgg, billaahi. Xeeru ngor su ma mayee sang door ko defati, door ko defati, wallaahi.
Bu la mayee sens nga duma ko daan.
Waaw, billaahi wallaahi. Ma doomu jàmbur ko ma duma ko daan ko, doomu jàmbur daf nu amal suñu revanche.
Doomu jàmbur mu jóge sa Jackson.
Dafa daan ñaari mbëru Waalo Waalo, muy jëwdin ak saa Thiès saa bu Waalo. Waaw, daan barki dem sama waay Jackson, bébé Jackson. Man moom laa bëgg a bëreel, su dul moom xeeru ngor na ñëw. Ñoom ñaar ñooñu su mu leen amee bëre quoi. Dëgg Yàlla.
Saison bi mën nañu wax ne li ci des bareetul, mën nañu wax sax saison bi tëj na. Tey ban jàngat nga ciy def?
Waaw, saison moom macha Allah, xam nga su booru sunu boor ñun booru géejuwaay, macha Allah, gars yi bëri nañu daan, Yàlla am na lu ñu xañ, mais lu daan mu ëpp quoi. Waaw, rawat naa sunu waa écurie tamit, xam nga. Waaw, ren moom man moom ñaari combat laa si am te ñaari yëpp victoire la. Waaw, dañuy ñaan Yàlla saison déwén su naree ñaaw Yàlla na dàq bu ren. Waaw, incha Allahu rabi, te ñu ngi koy waajalaat tamit, mbëru ndaw moom du tàyyi noonu, noppal lu ñu tegaat entraînement yi rek, incha Allahu rabi.
Franc Eumeu Sène, ban erreur la Eumeu Sène def ba daanu?
Waaw, Eumeu jàmbaar la, mais nag su ma gis-gis waru woon nangu jàppante bi quoi, ndax Franc moom jàppante doon wut, mais Eumeu mi ngi doon arrêté di ko dóor ay droit yu dal ba dem ba R4 bi toj, mais instant dafa waroon arrière, xam nga, ba ñu su ba génn saa ba saa dem ardo ñëwaat mu gënaat am kii. Mais xëy na làmb soo deful erreur doo daanu. Su demoon ba seetaan combat bi dana wax ni moom lii mooy erreur am, ndax Franc dafa ko doon yóotu pour jàpp ko. Franc bëree yow solo su la dëbbee naa da lay woggi, ndax macha Allah kaw gi dafa baax, su la dëbbee naa da lay woggi, après soo dóoree mboor rek day ñëw. Erreur bi la Eumeu Sène def, mais jàmbaar wax dëgg Yàlla démérité wu quoi, te Franc tamit jàmbaar la, xale bu bëgg a dara la, te làmb kenn moom ku liggéey rek ngay fayee ko, dëgg Yàlla loolu ko gisee waaw.
Ki arrêtera Franc la?
Franc, waaw, Franc fu dee géej waaye na jël Lac de Guiers a ngi fi, Sa Thiès tamit mi ngi fi.
Lac de Guiers mën na ko freiné.
Waaw, si lu gaaw billaahi, Lac de Guiers kay wóolu naa ko ak keneen ku dul Franc. Waaw.
Noonu la fa demee.
Lac de Guiers kay kuy bëri si kay moom ragalul nag moom, ku taxaw di nga xaar moom noonu ragal. Waaw, wóolu noonu ko de wax dëgg Yàlla. Waaw.
An sa doom day Jackson?
Jackson mi ngi fi.
Daan ngeen Bombardier de.
Waaw, daan nañ Bombardier si daan bu sedd. Ñëpp dañu waxoon bo Jackson fu mu dëgg baaxul, Bombardier ko ëpp doole moo gën diis. Yàlla ñëw na yombal na ko. Kon tey loolu wane na ni Jackson mook Bombardier du combat bi. Kon
Mais Jackson dafa daan nag coow li bari, gars yi naan dafa combine, Bombardier mag la et tout.
Combine yow Jackson jël Bombardier, gars yi Jackson lu muy dafa rëy bët. Waaw, moo ko mën, moo ko ëpp doole, mu dem liggéey ñëw daan ko vite fait, ñu ni combine. Ah, lu nu bëgg léegi gars yi moom xaw ma lu ma bëgg. Ah, xëy na duñu bëggoon beneen jël bu dul bi. Dëgg Yàlla teg na ko si yoon ba daan na ko, combine amu si, wallahi azim. Combine su si amee Yàlla bu mu daanti mbër. Jackson du xalaatul combine ak Bombardier ak keneen si làmb tamit.
Yan mooy adversaire Jackson?
Instant bi waaw, làmb kay wax na adversaire Eumeu Sène. Waaw, ñaari ndaama yi.
Eumeu Sène Jackson.
Ah waaw, combat bu neex njërndeem. Eumeu Sène mook Jackson mooy combat bu raisonnable. Waaw, moo su jëlee Ada Fass moo Eumeu mook Jackson moo ko raisonnable, ndax Jackson moo fi gën a yéeg Ada Fass, moo fi ëpp lépp. Xam nga Jackson da ko gars yi jël nu bàyyi ragal bi, ku dem ba di yóotu ay Ada Fass, yóotu ay Liss Ndiago, Jackson moo leen gën baax palmarès fuuf, nan ko jël mu bëre ak ñoom. Jackson Eumeu Sène combat la, Jackson Ama Baldé combat la. Waaw, Jackson ak gars yi yëpp combat la. Combat la, mais ñooñu duñu ragal, du ñu jël avance. Ay Moussa Ndoye ama neex, dañuy xool fu gën nooy ay Zarko, yow du nga ko dox ba sonn. Waaw, Père Gaston jëm si Yàlla ji bala muy dund woo na leen dox combat mu des lu taxaw ñu ne bëgguñu ko dem jëli ñu gën tuuti Jackson. Kon tey ñoom du ñuy daw, amul lu ñu ko dawalee, du cachet, du palmarès, du dara.
Ñu ragal si Jackson, maa Jackson du nit ko nopp.
Lu ma jaaxal, xëy na bëgguñu xeex, ñoom duñu bëgg ku ñëw yooru seen tànk nu def ko nu koy def mu dem. Loolu nu bëgg, mais Jackson ku ko jël da ngay bëre moom. Waaw, te moom xale bu saf sàppale, mi ngi si entraînement chaque jour, nekk si boppam, bëriwul wax, su génnee ren balaa muy génnaat déwén. Waaw, birima si benn mbaag. Xam nga loolu caaxaan kenn du ko tuddee.
Moo gën a bari wax.
Non, Jackson bëriwul wax, média bi kay gars yi nañu xool Jackson lu muy génn sax bëriwul.
Mais Jackson Mbaye Gouy Gui loo jël?
Non, loolu du combat instant yi. Loolu du combat instant yi. Jackson ñu mu war a bëreel, lu mu la war jox. Comme que jël na bu wàccee daan ñun dafa yomb. An ko jox ñu fi tëñi. Waaw, man lu ma gën a neex Jackson Eumeu Sène. Dawoon ñu ubbi saison bi. Nga gis ñaari ndaama ya nga xamante ni combat bu neex, combat bu bëree enjeu.
Jackson Thiatou Yoff.
Non, loolu yëpp du combat instant yi. Waaw, Jackson instant yi dafa war bëri si kaw. Dafa war bëri si kaw, su demee nag mbëkk ñu xool lu muy wane, su wanee waa résultat après gars yi jox ko cër, soo résultat nag après si lay mën bëri ak ñeneen ñi, mais instant yi moom si kaw danoonu gis. Waaw.
Maa ngi lay kontaanee bu baax a baax sama xarit bi, di la wax lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñi nga xam te ñoom ñooy internet di lay seetaan à travers Kewel Info.
Waaw, maa ngi sant Yàlla tam bu baax a baax, xam nga di waar waa làmb yëpp, di leen wax noonu jàppale bu baax. Xam nga ñun ay doomu géej wala doomu Waalo la, te ñu ngi si làmb di def suñuy performance. Ñu ngi woo promoteur yëpp ak amateur yi ñu bàyyi nu xel bu baax. Ñu ngi bëre di daan ay jël yu rëy, xam nga mooy loolu, nekk fi géejuwaay équipe bu wax géejuwaay mbooloo, nekk suñu ginnaaw grand, xam nga ñu ngi teete bu baax a baax. Waaw, maa ngi sant sama waa équipe yëpp géejuwaay mbooloo.
Waaw, ku lim juum, maa ngi bëggee mbër yeeg dirigeant, supporter yëpp. Di bëggee sama waa koñ, waa naataange, ah bàyyiwuma kenn, waa gaale ma dëkk bi, ñoom Ndeye Sey Thiawo, gaa yëpp, ñoom Moussa Lay Jaw, xam nga ay Gumba, ñoom ñoom maa ngi di bëggee quoi. Di bëggee sama gaay yi, xam nga ñoom Jibi Tukulóor, sëñ Mbacke, gaay yi mooy loolu noonu. Cheikh Sarr sama waa ji muy dugg ba Waalo. Maa ngi nuyu sama benn grand Ngadja Camara, kooku moom mooy sama lépp si làmb. Su ma bëggee làmb tam ba toll fii moom la. Kay sant bu baax a baax Cheikh Oumou Gueye ah. Waaw, di bëggee tamit waa Dagana, maa ngi di bëggee bu baax a baax, di leen woowaat bu baax na ma gën ñëw jàppale. Man seen mbër laa te mën na nu am nan ma dooleel bu baax. Làmbu Dakar dama fi am place. Kon tey lu ma koy may gars yi di ma jàppale si bu baax, may am combat nuy jënd bolog yi di ma jox supporter dem stade bëre. Man bu dee bëre daan dama koy def te maa ngi si entraînement chaque jour. Kon loolu rek noonu ma war jàppale quoi. Maa ngi si woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, seen doomam laa, seen rakk laa. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee Fatma, di wax ne victoire bi yaa ko moom. Waaw, mooy loolu, jëlal lépp incha allah.
Ah, kon baax na, loolu neex na.
Waaw, loolu neex.
Dañ koy dem feetu ji.
Waaw, du koy feetu ji incha allah.
Victoire bi.
Waaw.
Mais Serigne, victoire bi maa ko moom de.
Waaw Serigne, victoire du sa victoire, Fatma Dia ko moom. Waaw, ndax lii yëpp moom la. Victoire lu ko indi yëpp moom la. Waaw, combat bi su mu si duggee bu bëri si tax Yàlla ak sa bakkanam, mais mooy loolu. Ah, mais nag octobre damay bëri de. Journée Dama siy bëri de.
Kay biti la fanaan. Loolu kay biti la fanaan.
Loolu kay pare naa pare.
Man maay agent bi yow.
Waaw, billaay dama siy Waaw, te nan ma jox adversaire bu baax, damay wane sama bopp.
bëgg rek ko bëgg a bëri. Ma jox la adversaire bu baax.
Bu baax.
Bu baax a baax.
Waaw, dama koy pare naa ko de, ñooñu laa bëgg.
Ñoom doom jàmm.
Billaahi.
Non, jeex na les combats Mor Kankang Prince ci kàttanu Yàlla.
Non, incha allah gëm naa lool, soo ko waxee rek gëm naa. Gars yi waajal leen Mor Kankang Prince, maa ngi si biir. Waaw, waa Waalo yëpp, waa Géej waay. Maa ngi bëgg Amdi Moustapha bu Jackson ah. Waaw, bëggee.